Ma jigéen, dama lay jox li ma fas yéene ñu ubbi ci tey, doog a ñëw ci élément bi la tant que may woote fii ñu indil ma élément bi vite fait. Ndaw soosu ñu naan Fouta Tampi, ndaw soosu sant Njaay. Waaw, xam nga Njaay ni nag dañoo yàgg nekk ay dof. Waaw, yàgg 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 daal mel ni garabu yoo. Loolu nag sama digganteeg Njaay ni la, yoonu kenn nekku ci.
Waaw, suñu diggante ak
Waaw, ak Njaay ni la, yoonu kenn nekku ci. Moom Fatoumata Njaay moomu daal keroog ànd sàmm jikko yi dañoo génnoon juumoon ci wax ja Oustaz Makhtar Sarr juum. Ñu ngi nuyu ñoom Oustaz Makhtar Sarr ak Imam Babacar Sylla ak ñoom ñëpp. Ginnaaw ba nag ba ñu juumee tudd turam, génn nag démb moom tabaarkàlla gis nañ ko mu génn ak yooyu yu nekk daal, wax na ko nangam ak sangam ak yu nekk dugg na ci. Waaye nag li ci Sénégal yëpp jàng war a jàngee, xam naa keroog demoo woon, mais alaaj dina ci dikk. Dafa am lu ma ci jàngee, mooy bi ñu tuddee turam keroog, Sénégalais yi dañoo yuuxu pendant 3 minutes ni soxlawuñu ko fi, lu mu fi wut, bu mu fi ñëw, soxlawuñu ko fi. Am na ñu ne woon jaru ko, waaye boo demee ba ci biir am na yeneen jàngat yu ci am jëmbal. Xam naa alaaj dina ci ñëw. Ndaw soosu bi nga gisee vidéo bi ci internet bi muy yooyu ko gars yi doon yuuxoo woon biñ ñëwee dafa ñëw ci ànd sàmm jikko yi, ma jigéen amoo ci benn jàngat wala yow vidéo bi dajoo ci?
Dajuma ci de, mais démb maa ngi dégg alaaji di ko wax, mooy li ñu naan rek wor. Boo woree sooy bu nit ñi nag am nañ fulla goo xamante ni nii soo wootee dara nga jékki-jékki ca la nga nekkoon ba nit ñi jàppale ci, gëm la ci, nga wàcc loolu. Ah, loo gis rek xamal ni yow looloo waral barki démb ba mbir yi xewee nit yi doon ko yuuxu. Loolu kase la. Nit moom benn kàddu rek ngay am, say kàddu démb nag bu wutee gi tey moom mooy waral di indi yenn musiba yi rek. Te kenn moo tax yu bari daal jar na bàyyi xel balaa nga koy def. Bu fekkee nag da ngay xalaat moment bi nga nekk rek, yow li nga si war a am rek, doo xalaat suba ak ñu toppoon sa ginnaaw démb gëmoon la ci li nga doon wax. Ah, mooy indi lii rek. Na xam ni rek liggéeyam la rek.
D'accord.
Vraiment, mais jotuma ci vidéo bi.
Alaaji, noo jàngee jàngatee ndaw si ak mbiram ak gars yi li mu leen tontu ak yooyu?
Waa ndaw si de.
Nee na nag beneen bi mooy nga baal ma, ma jigéen dama fàttee leeralaale. Nee na ànd sàmm jikko yi tooñ nañ ko, waruñu ko foon a tudd, ndax moom lépp lu ànd ak Ousmane Sonko doy na, lu Ousmane Sonko bokk bokku ca. Xam naa jàpp na ne gars yi ay politiciens lañ wala dama jàpp ni loolu la. Ay ca alaaji.
Waa ndaw si de, njuumte googu Matar Sarr juum tudd ko, loolu ci boppam fi mu toll nii moom la bëgg a jël nag. Da kontaan na ci trop nag ci tudd bi ñu ko tudd, nit ñi yuuxoo ko. Léegi day wër internet bi di victimiser wu pour nag léegi ñi nga xamante ne bii.
Alaaji, moom neen dañ koo tooñ nga ni Daa bëgg ñu tudd.
Non. Dafa kontaan.
Ci liñ ko tudd dañ koo tooñ, alaaji la wax.
Kontaanoon dina génn vidéo.
Waaw, vidéo bi léegi da ngay xool li mu jublu ci vidéo bi, parce que vidéo bi dafa ñëw ne xam nga waa Sàmm Jikko yi bañ waxee, Mbàkke si la jóg na daal di wax ne njuumte la waaye du moom, expliquer ka nga xam ni moo fa nekkal Fuuta Tampi dëgg. Léegi moom génn na, xam nga leeral nañ ko foofu ci béréb bi ne du moom. Moom it génn na, nee na du man, waaye léegi nee na day jàkkaarloog ànd sàmm jikko yi di xeex. Léegi dafa bëgg jaay, loolu la bëgg a jaay wala comprendre. Léegi dafa bëgg, léegi dafa léegi Affaire bi dafay ñëwaat.
incarné waat boppam.
Léegi nag xam nga temps yee passé daf ne woon sonn na lool. Waaw, amatul dara ku koy dimbali, ku ko jàppale, jigéen rek la ak waaw, ba woo Marème Faye. Léegi nag lii nag, léegi nag danaan voilà nag léegi lii xeex la boo xam ne bu ma ko xeexee, léegi nag li ma bëggoon yëpp danaa ko am. Te nag léegi ci kanam tuuti dina ne waaw, gis nga fi mu toll nii sama kaaraange sax nekkatu, amatuma kaaraange. Président war na ma jàppale, war nañ ma jàppale, fa la jëm ci tappale ndaw si. Non, c'est que yéen xamu leen tappalekat nu muy dundee noonu la.
Alaaji, kii dañ koo tooñ, victime la.
Oh.
Nee na dañoo tudd turam fu ñu ko war a tuddee, sénégalais
yu nee na du man, jeex na.
Sénégalais yuuxu ko, mais nee na
Alaaji waa tamit dëgg la.
Day jaay.
Deexuta dindi.
Day jaay.
Commerçant la.
Commerçant.
Fi mu toll nii kii nee naa leen. Actuellement moom booy bëgg a jàpp ni millionnaire la.
Millionnaire.
Te bu waaj sàmm ji koy tontoo mu nekk milliardaire.
Kon nag buñ ko may.
Kenn du ko tontu.
Alaaji, taxal.
Non, waa sàmm jikko yi duñ ko tontu quoi, parce que xam nañ ni ndaw si li mu bëgg fi mu toll nii léegi dégg naa ko kii mu ne xaw ma lan ay nee na xaw ma am na ay ustaas yoo xamante ni bi dañ ko doon woo.
Alaaji, léegi léegi
Xam nga moom sax dafa yablu boppam.
Doon ko woo di ko wax lan?
Bu fekkente bi naan ustaas yooyu am na ci ñoo xamante ni bi Sa jekkaay beeg sa Moom xam nga loolu mi ngi yablu boppam.
Sa jekkaay beeg lu ñuy xaar. Lu gaa yi xaar. Waaw, mais ne rek audio yi sa bu ko amee. Koo dégg mu naan yor naa audio, yorul dara.
Am na ay audio.
Amul benn audio.
Bu ko yoroon
teg ko. Léegi day def noonu pour wane ni bon kii.
Alaaji Mais demul woon fii ci ay télé, demul woon fii ci ay télé yor ay audio naan audio yaa ngi dañ may bëgg a rey.
Waaw.
Ba léegi Sénégalais dañoo dégg audio yi.
Waaw, ana
audio yaa ngi nii, ñañ may rey nee dañ may menacé.
Waaw.
Ana audio yi?
Yow tey mën nga fay ñëw rek benn bis rek kii bi day nga ne voilà saa ngi nii daf ma kii daf may envoyé audio di ma menace, toog na le naan audio yaa ngi nii ci téléphone bi. Xam nga Sénégal nag dañ naan audio yaa ngi ci téléphone bi, kenn du la tegal.
Te du la wax tegal.
Naan ah waaw, nga naan mi ngi nii, bu ngeen bëggee sax ma teg ko. Déedéet.
Ñu ne la tegal.
Par exemple nag complice ngay nekk sax ak waaja naan de ah loolu jarta teg, loolu jarta teg, non non.
Ay
Mi ngi nii, audio yaa ngi nii, man kay booy wax ma koy teg parce que mi ngi nii, man audio yaa ngi nii, fekk yorul dara.
Alaaj, li nga wax dëgg la de.
Ah non, day day business fi mu toll nii.
Gars yi
Fi mu toll nii loolu la bëgg a yenu businessé ko.
Koo dégg mu naan yor naa audio daal yorul
Waaye bu yow na xam ni du jàll.
Am naa bële daa doxul woon nag.
Kon Alaaji, nga ne ànd saam jikko bu ñu ko tontoo de milliardaire lay doon.
Duñ ko tontu, lu tax ñu koy tontu? Ànd sàmm jikko yi duñ ko tontu, buñ ko tontu de.
Buñ ko tontoo mu
nañ ko bàyyi noonu moom ndaw si.
Mu nekk.
Mu nekk fi di yaataay bi, mi ngi commencé wër internet bi. Xam wax naa ne la internet bi lay wër.
Waaw.
Commencé na, dana live, dana wër internet, waaye bu ko kenn tontu, nañ ko bàyyi noonu ci jàmm yaramam. Njuumte la tey jii buñ waxee ba tudd sama tur fenn, même buñ ma yuuxoo après ña waxoon daal ne dañoo juum.
Wax dëgg Yàlla mu war a jeex
Nangu nañ ko fa ñu toog leeral.
Waaw.
Donc lu ci jar may wër de.
Vraiment, vraiment.
Donc même bu fekkente ni bii tamit kii na bu ma génne ne ah man de waaw xam naa dañoo juum rek daal di tudd sama tur, waaye nee na des na leneen lu mu war a leeralaat.
Na ko leeral kon.
Loolu mooy dafa bëgg a téye affaire bi rek, day naqasaale. Alors ëmma na nga def xanaa gerte daa ñor wala mbaxana?
Alaaji, baal ëmm.
Mbaxana mi mu sol kat moo tax ma defe ni.
Baal ëmma ci boppam, ëmma ci boppam dafa ami taalibe sax. Nee na sa opposant la. Tariixa yëngala, nee na opposant wu tariixa yëngala tudd.
Ëmma day tappale rek.
Waaw, mi ngi noonu. Kon muy lu am solo. Bu ko defee mbokk yi, man ak yéen ak ñi may dégg yëpp, ñun ñëpp daal Yàlla nañ fexe ba mucc ci lii dal ndaw si ma jigéen. Muy Sénégalais yi bëgg la ba yàgg ñu bàyyi la te sa jikkoo tax.
Yaa de Loolu nag moom lii moom du question nga daan nañ fexe ba mucc yi, loolu moom yaa ci mucc yaa
Waaw, mais ah kay, mais ni day sabab alaaj yow mi ay nit keroog topp ñu la ngir Yàlla bul soppeeku, amul ku la mayoon tàngal nga wax ni la bul soppeeku.
mais yaa Kooku man lay ñaan, mais man ci sama jëmmi bopp.
Waa, am nga ngor boo xamante ni waa ne man lii duma ko def.
Nit ki yow yaa war a ne man kat li ma mel nii Voilà, lii duma ko def quoi, c'est que nit yaay tegal sa bopp ay garde-fou quoi, ne lii duma ko jéggi, lii duma ko def, lii duma ko def.
Dëgg Yàlla. Gëm-gëm la rek.
C'est que tey jii am na ñu bari ñoo xamante ni bii waxoon nañ yenn wax, mais buñ leen fa tuddoon seen tur ñu yuuxoo leen. Waaw, xam nga cerefaal gii bu fa tuddoon na ñëw na ñu yuuxu, waaye yuuxu.
Waaw, wax dëgg Yàlla, keroog de biñ tuddee groupe Walfadjri.
Waaw.
Sénégal yi dañoo yuuxu naan Walfadjri, Walfadjri.
Nit ñi tàccu léegi loolu Bés bu soppee doxalin ñu def ko niñ def kii.
ñu def ko noonu rek. Waaw, Sénégal yi léegi moom.
Loolu la rek. Nit ñi moom kenn moomu leen.
Biñ présenté ni Alaaji Sanjoogu Mbeng ñëw na ak Soaybu.
Waaw.
Gaa yi yuuxoo. Biñ nee Guy Marius Sagna, gaa yi yuuxoo. Vraiment, mais nag biñ nee ndaw see ñu ni daal soxlawuñ ko fi.
Waaw.
Na xoolaat boppam.
Donc loolu la quoi, nit ñi kenn moomu leen de.
Déedéet.
Vraiment.
Boo tegoo ci siraatal mustaqim daal, am nit ñoo xamante ne bi danañ ànd ak yow, waaye bis boo wengalee nit ñi pare ci yow.
Macha Allah.
Ala lay indi loolu lépp bëgg rek.
Ayca. Bëgg rek. Léegi ma jigéen ñu dem ci élément wu démb bi. Waa ji defe naa dégg nga yim jotoon a wax yépp, dañ ci dem directement ci élément bi bàyyi.
Maa ngi lay delloo nuyoo bu baax, Baye Assane.
Ana lu doonoon sa yitte?
Man de wax dëgg fa Yàlla, Baye Assane, li doon sama yitte moom mooy man Touba laa dëkk. Dama am ay jafe-jafe nag yoo xamante ni nag moo tax ma ñëw fii ngir bëgg koo wax ci rajo bi, ci émission bii di solution, ci émission bii di Jommet, ngir maanaam képp koo xamante ni maanaam ku suñ borom defal boo ko déggee man ma cee jàppale, ndax maanaam ay bor daal moo ma sonal lool. Touba gee ñu dëkk ne maanaam nekkuñ fa ci suñ kërug bopp, kërug luyaas ci lañ nekk, ci kërug luyaas lañ nekk, amuñ suñ dëkkuwaay bopp. Ma bëgg daal koo xamante ni daal képp koo xamante ni te dégg sama kàddu gi nii nga mën ma cee jàppale. Waaw.
Bor yi moom, bor yi lan la, lan moo sabab bor yi?
Waaw, maanaam bor yi li ko sabab, xam nga man am naa ñaari rakk, kenn ki ma nga Kédougou, kenn ki mi ngi Ngiraaneen, benn quartier bu ñu naan Ngiraaneen fa la nekk yor bitik. Man mi dama doon liggéey Fatick laa nekkoon doon liggéey, dama doon jaay Dakar gii laa doon ñëw di jënd ay bagages di dem Fatick ci luuma yi wër Fatick ak yooyu noonu ak biir Fatick ak yooyu noonu dafa jaay, loolu laa doon liggéeyee. Ñu dem ba mu yàgg nag, wax dëgg fa Yàlla, jamono yi ma ci daan yëngu Daan na dox lool ba ma ci daan faj samay aaju bu baax a baax, waaye dañoo dem ba bay jëmmi jamono ay gàllankoor am ci, maanaam liggéey ba doxatut, samay marchandise commencé seey ba fi mu ne nii daanaka maanaam yoratuma benn marchandise moo xamante ni mën naa koo jaay. Ma daal daw ñibbi Touba. Depuis bi ma ñibbee Touba boobu ba léegi nag ëpp na at boobu ba léegi daanaka liggéey bu am solo liggéeyatuma ko. Ay chantier laay lekk laay nekk léeg-léeg di xëy di liggéey ay minebar ay journée 3000, léeg-léeg ma am fu ma liggéey, léeg-léeg du ma am fu ma liggéey. Boobu ba léegi nag wax dëgg fa Yàlla maanaam li nga war a faj ci ay lu jëm ci kër gi ak fay location ak joxe dépasse ak yooyu noonu yëpp war la. Te maanaam sama ñaar rakk yi ma am ñoom tamit daanaka mën naa ne sax man maa leen xaw a tane, ndax ñoom tamit fee ñu nekk seen liggéey doxatut. Ba fi mu ne nii sama rakk ji nekk Kédougou sax wallahi la sim fi mu ne nii moom tamit daanaka li ma dal moom moo ko dal ba mu bëgg ñibbisi. Loolu
dafa am somme boo xamante ni moom nga amee si bor wala?
Waaw, maanaam fi mu ne nii li ma yor ci ay bor yoo xamante ni maanaam si ñoom ñëpp seen i borom moom moo sëkkatal, wallahi la sim bi ma ko calculé man na 480 000 yoo xamante ni ñoom ñëpp seen i borom nga maa ngi ma taxawal. Te lépp li ko waral moom mooy maanaam sama liggéey bu dox, sama liggéey bu daan dox ba mu yàgg doxatut, te am lu ma war ci fay location, ci joxe dépasse ak yooyu noonu yëpp.
Loolu Touba googu nga jóge mu mel ne que ni fu demee ne ay saam wala si banlieue bi si ni ma ko mën a waxee, est-ce que boo demoon foofu dinañ fa maye pàkk wala arrêté nañ maye pàkk bi?
Maanaam ñun loolu ñu ngi ci woon, maanaam mayuñu woon sax, dañoo jëndoon benn pàkk fee ne fi ñu naan Caaween, xam nga Caaween am déet? Waaw, Caaween la ñu mayoon ab pàkk, maanaam lañ jëndoon ab pàkk sax laay wax. Bañ fa jëndee pàkk, maanaam pàkk boobu noonu ñuy korkoral ngir luñ fa def ngir mën faa dégg. Par Yàlla maanaam autoroute Ila Touba bi nga xamante ni maanaam moom la président doon liggéey, ñu ne maanaam fa mu yem foofu ca Ngaabu faaw day am benn tëli boo xamante ni dafay jugewaat waa wuti fee ne ci garage bu bees. Léegi nag maanaam pàkk, maanaam tëli boobu noonu ñu ko doon natt far mu jaar ci suñuy pàkk nag, ñu ne maanaam dañuy remboursé. Booba 2019 la ba léegi ñu bindal ñu ay kayit ci préfet bu Mbàkke ne dinañ leen remboursé, waaye boobu ba léegi ba sànq nii kër ga maanaam pàkk dañ ne nguur xas na ci teg loxo ba pare, te maanaam nguur ga ci teg loxo tamit ne danañu remboursé, ba léegi fi mu ne nii joxuñu dara. Waaye wax dëgg fi Yàlla daa yàgg boobu ak li, ndax 2019 la ba léegi, ba fi mu ne nii maanaam ba fi mu ne nii ñëpp maanaam ña fa amoon pàkk te pàkk te kii ba nangu seen i pàkk tam ñëpp ñu ci bëri dañoo xàddi sax ba fi mu ne nii maanaam bàyyi nañ ko. Man mii ci laa bokk, ñun ñii ci lañ bokk. Mu doon ay
daal Touba ko fa am ab pàkk te mën la see dimbali pour nga dem dëkk mu def ko, te it képp ku mën a yëkkati ab somme boo xamante ni mën na la koo dimbalee pour nga fay say bor it mu def ko.
Waaw, loolu daal moom wax dëgg fi Yàlla moom mooy li nga xamante ni moom moo fi andi, mu doon samay jafe-jafe, doon samay problème yoo xamante ni daal wax dëgg fi Yàlla bëgg naa képp koo xamante ni suñu borom defal na la wërsëg boo xamante ni mën nga ciy dimbale ay jaami suñu borom. Ab jaamu Yàllaa ngi nii boo xamante ni soxla leen dimbal. Location biñ nekkee nii wax dëgg fi Yàlla ñu denc ba pare tamit wax dëgg fi Yàlla bëgg naa tamit ku ma jàppale ci ma fay sama bor yi may am. Sama liggéey bee ma nekkoon ne tamit doon jaay, nga xamante ni wax dëgg fi Yàlla liggéey ba moom commencé woon naa dox, xañ na suñu borom moo ci andi maanaam ak gàllankoor, ndax xëy na nattoog yooyu noonu. Wax dëgg fi Yàlla liggéey boobu tamit bëgg naa cee delluwaat, waaye som bu ma ci delluwaatee rek laa amul, te loolu it bëgg naa ko ma ci jàppale, ndax di xëy di wër di liggéey ci mineebar ci chantier yi wax dëgg fi Yàlla dafa métti, te loolu maanaam doonul loo xam ne mën naa wéy. Léeg-léeg wallahi la sim damay toog maanaam dama ciy nekk ay fani fan yoo xamante ni maanaam dama ciy liggéey ba mu yàgg dem ba mu yàgg xaw ca mel ni ku ci xaw a tooy yooyu noonu yëpp, te maanaam liggéey bu métti rek ka ko waral. Wax dëgg fi Yàlla liggéey boobu bëgguma cee continuer, ndax maanaam liggéey la boo xamante ni jëmul kër, ndax journée 3000 ngay am, wàcc ñëw def ko ci kër gi dem delluwaat ak seero. Waaw,
kooku de moom boo tooyee loo jënde bisaab sax doo ko am.
Waaw, Baye Assane, man daal maa ngi sàkku ndimbal di ñaan jaami Yàlla yëpp, képp koo xamante ni daal yaa ngi dégg sama kàddu te man ñoo dimbale, rawatina Sëñ Bass Abdou Khadre, bu fekkee mi ngi dégg sama kàddu yi nii maa ngi koy ñaan ndimbal mboolem kilifa yi nga xamante ni ñu ngi ci biir Touba ak képp koo xamante ni maanaam yaa ngi feneen fu dul Touba te man tey dégg sama kàddu gi.
Touba ca kanam nag ndax dem nga fa?
Waa Touba ca kanam, waa Touba ca kanam maanaam sama yaay ji ma jur man demoon na fa, ñoom dañ ne ko maanaam duñ jëndal kii, duñ jëndal kenn kër. Boo amee pàkk boo xamante ni bëgg nga ko la ci jàppale ngir ñu tabaxal la ko, maanaam pàkk boobu noonu mën nañ la cee jàppale ngir loo fa def, waaye maanaam duñ jëndal kër kenn. Sama yaay ji ma jur si boppam dem na ba xayra Touba ca kanam seen siège ba. Waaw, wax
ñoom dinañ joxe ay ceeb ak yooyu ak ceeb ak suukar yooyu ndax dinañ ko di joxe?
Waaw, loolu nag de wax dëgg fa Yàlla moom man wóoruma, te maanaam loolu it muy man muy sama yaay muy suñu waa kër kenn ci ñun demagu fa ngir maanaam.
Dëkkuwaay daal la tax.
Waaw, dëkkuwaay daal wax dëgg fa Yàlla fi mu ne nii li nga xamante ni daal moom mooy priorité nga xam ne mooy li tax li gën a waral ma maanaam ma ñëw fii nii moom mooy dëkkuwaay daal. Wax dëgg fa Yàlla bëgg nañ ko Touba, bëgg ku ñu ci dimbale ngir Yàlla yonent bi jëmmi Serigne Touba.
Mi ngi noonu, ma jigéen Diop, kii ginnaaw bi mu waxee yu bëree bëri, xam naa ne jafe-jafe yi bokk na ci la leen ko teg, mooy am na luñ jotoon a am, waaye dafa am projet boo doon a jaar foofu la ñu bokk ci ñi ñuy yëkkati. Waaye daal ak la daanu ci kawam ginnaaw ba ab liggéeyam doon dox ba yàgg mu xaw a gëll goose, teg na ko ko. Touba ci kanam it def naa lañ leen mënal it am na solo, muy kat ñun duñu wutal kenn kër, waaye ku am daal aspak soo ñëwee mën nañ caa def dara, loolu lu am solo la. Waaye daal man li may ñaan mooy ku am liggéey boo ko mën a jox, donte ne ma nga ca journée 3000 ba bu mu ko xeeb, waaye daal ab liggéey daal moo gën a am solo que ñu fayal la say bor, ndax bu ñu la ko fayalee te amoo liggéey, bor ya day ñëwaat. Comme nag ñi mu ameel dégg nañ ko, defe naa dinañ ko comprendre nag, bu amee liggéey incha Allah mu fay.
Waaw, sooy bu li nga wax si mbiru kër yooyu noonu nga xam ne tali yi ñu doon xotti ñu bëri ay victime la ci, am na si ñoo xamante ne nii du Touba kese sax. Daanaka autoroute bi fi mu jaar côté Thiès sax am na ñoo xamante ne nii ba léegi nii dañu nangu seeni ay kër te kenn remboursé wu leen, te loolu nag moom fa dëgg Yàlla jaaduwul. Boo teggee nit ki fenn war nga ko jox feneen foo xamante ne nii war na fa, même boo ko tabaxul sax nga jox ko kër gi rek, bu ko defee mu mën a dem liggéey ba mën koo am. Li muy wax nag naan dafa bëgg ko dimbali mu fay ay borom, li nga si wax rek moo si nekk. Su fayee bor yi te amul liggéey, day continuer waat lu mu liggéeyaat dem defaat ko ci location. Na ñi nga xamante ni nag ay bonne volonté lañ te am ay liggéey yoo xam ne mën nañ ko koo jox mu ciy fayeeku weer, dimba faj ci ay soxlaam, jéem cee fexe nu mu dajalee dem jëndi kër. Ku ko mën a mayit kër it nga may ko ko. Comme que wax na soxlaam daal, nañu déglu rek, du ñàkk xëy na dina am ñu ko mën a dimbali.
Waaw, li jëkk man de damay wax ni ñu jël maanaam buñ leen déloger dañ leen a war a dédommager, loolu mooy li nga xamante ne bi d'abord.
Vraiment.
Jàpp naa ni loolu mooy yoon. Waaw, buñ jógee nag ci loolu, waa ji am na tamit loo xam ni ay défaut la, parce que buy xeeb naan 3000 yi dafa tuuti.
Waaw.
Am na ñoo xam ni amuñu 3000.
Wallaay amuñu.
Yaa ngi dégg, 3000 weer bi 90 000.
Alaaji, 3000 daa xeeb ci kuy joxe dépense yeneen soxla.
Non, c'est que lii muy def moo gën a metti.
Waaw.
Dem di liggéey ñu lay fay 3000. Lii muy defa ko gën a metti, tàllal nit ñi loxo. Moo gën a metti. Ñëw wax ko moo gën a metti. Am na ñoo xamante ni bi amuñu journée 1000 francs.
Ndeysaan.
Te ñu ngi dang-dangi
Te ñu ngi koy gérer.
Di daw rek.
Parce que jomb nañ lii. Rus nañ koo def.
Ndeysaan.
Donc li nga xamante ni bu dee woon sax amuma liggéey sax ñu mën a wax ne, mais am na liggéey, mais nee na liggéey bay day metti yaramam.
Journée 3000.
Nee na day metti Te ba pare saay su wàccee 3000
Yaramam day metti. Xam nga yooyu yëpp ay kii la yoo xamante ni waa ji non, c'est que tamit ce sont nit ki bu ñëwee tamit il faut Ñu wax ko dëgg.
nga wax ko dëgg.
Quand même xam nga ay sama yaram day metti, nit ñi dañuy liggéey seen yaram day metti.
Nee na en plus su liggéeyee ba ngoon 3000 yooyu ci
mais
Mais Alaaji, Alaaji.
kër gi lay demaat, moo tax pour mu mën a denc. Xam naa côté boobu lay
Mais Alaaji, am yaram yi bokkul ñu, xam nga am na koo xam ne tey man li ma attan ñu fay ma journée 3000, est-ce que am na Waaw.
Sooy bu Da ngay dégg, xam gis nga waa ci li muy wax nii yëpp.
Waaw.
Yaa ngi dégg.
Waaw.
Man mi jaar naa ci journée, waxuma la 3000, mais di fayeeku journée 1000 et quelque. Yaa ngi dégg, mais moo gën ngay dem di wax nit ñi
Bañ koo
Mais boobu mooy ba ngay entraîné Attan nga ko.
dimbali leen. Damaa yore bor, bor yee loo lekk.
Wallaay.
Am na ñoo xamante ne bi du ñu régler seeni plat, dañuy dem di defar fii tufee ñooñ fii ginaar tëdd jaaxaan ba noppi di.
Waa léegi ñi muy woo loo leen di wax léegi li mu bëgg ko ci dimbali?
Non, c'est que xam nga tey lii mu wax ni d'abord moom dafa war a njëkk am volonté pour fay borom, ay nit mën nañ ko caa fekk jàppale ko.
Na wuti liggéey.
Si.
Mais bu fekkente ni bi yow amoo volonté pour fay say bor, ba noppi ne liggéey bi dafa metti, doon naa liggéey daanu naa, lu ko daaneel, loolu yëpp ay question la. Est-ce que da doon liggéey di noos?
Te liggéey bi ngay wax dafa metti sax, ay moroom a koy def di ci
Non, Alaaji, non, non, Alaaji, Yàlla mën naa ñëw Alaaji, Yàlla de wax na ko, nee na suñu borom moo ñëw.
D'accord naa loolu yëpp, mais tamit gis nga sooy Il faut que ñuy waxante nag
Alaaji.
dëgg.
Dëgg.
Waaw.
C'est que tamit nit ki mënut a ñëw rek ne jàpp leen ci. Yaa ngi dégg, moom d'abord moom moo ci war a njëkk a jàpp. Am na ñoo xamante ne bi ñu ngi nekk ci dara, nit a leen di xool ni diw de ku am jom la, ah diw de nii ak nii, comprendre nga, daal dee dem sax yëkkati xaalis ñëw defal leen ko, xam ndax jàmbaar gi nga xam ne ñu ngi koy wane.
Ayca. 10 heures jot na. Macha Léegi ma jox la benn yóbbante bala ngaa dem. Imam Babacar Sylla nee na Ànd Sàmm Jikko Yi dégg nañ la, du ñu tontu ndaw si.
Waaw. Jërëjëf imam, bu ko kenn tontu.
Waaw. Incha Allah nga ne buñ ko tontoo def ko.
Buñ ko.